Def liggéeyam comme ni nga xam noonu lañu ko sase, comme li Moussa wax. Fal nañu ko. Waat na, nañ xaar ba xam dina respecter li nga xam moom la waat wala déet. Et jàpp naa ne dina ko respecter, parce que aussi Sénégal dafa am benn liberté boo xam ne buñ ñu ko xañul rek lépp dox. Nañu bàyyi médias yi couvrir lépp loo xam ni campagne la ak bisu scrutin bi, am couverture générale bu mat sëkk boo xam ne du ñu am benn contrainte. Incha Allah, bu boobaa élection yi dana leer, parce que njuuj njaaj élection moom xewi na Sénégal. Lenn dong laa ciy tiit mooy est-ce que possibilité de couverture bi doon faral di am naka jekk te démocratie may ko média yi, est-ce que dina am wala déet? Loolu question bu may poser la, parce que li tax ma poser question bi mooy dafa bëri yu ñu amoon te ñu xañ ñu ko te dara xewul, dara xewul. Te xam nañu ni presse bokk na ci li indi woon première alternance, presse bokk na ci li indi deuxième alternance. Te dafa am tey ñu xejj ci nguur gi ñoo xam dañu fàtte ni ci presse la ñu jaaroon. Te xam nañu itam presse lan la man. Te seen intérêt bopp bi teew daf leen gënal média bi def seen liggéey comme na mu jaadoo. Mais pour l'instant président bi nañ ci am yaakaar, parce que contesté moom fi la ñu ko fekk, fi la ñu koy bàyyi, parce que même Doudou Ndour mii, Doudou Ndir bii ñu wàccee, mais li ñu ko contesté ci opposition bi, li ñu ko contesté sama waaye contesté wuñ ko kenn. Bi mu jëlee benn décision lañ ko soog a applaudir, ah. Mais musta am jaajëf, dañu waxante dëgg, musta am jaajëf, dañ ko mus di contesté, dañ ko mus di diŋat. Sénégal moo demee noonu. Képp kuy atte, képp ku nekk arbitre, fokk nga dégg ni ni nga defee du yoon. Mais en attendant ñu gis ba xam dina doxal yoon wala du doxal yoon. En tout cas dafa waat. Dafa waat. Te ku lekk lu bëri dese tuuti, soit mu des tuuti ci bool bi wala sa biir des tuuti, te moom mag la nag. Donc comme waat na ba noppi nekk mag, xam na ni tuuti moo ko dese, soit biir bi fees, soit ndab li jeex. Defe naa ne nag dara du ko jaral ci àddunaati bii ñu nekk nii loo xam ne doxalin wu méngoowul ak yoon mu koy defal kii que ce soit ci li ma njort. Moo tax nañ ci dund confiance ak yaakaar ba ci kanam.
Espérons.
Te El Hadj Cheikh Abdou Lahad waxam ja, damay faral di wax ni te mooy koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam méngoo nañ, jàppal. Koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam waroo nañ, waccal. Loolu nag kenn ku ci ne da ci war di natt boppam. Koo mën a doon.
Ko mën a doon.
Waaw, engagement boo jël ak maam loo mën di wax ne di nga ko def rek. Bu def ko jotee daanaka wax loo wax def ko moom Yàlla rek a ko mën. Waaye nag du ma wax lu ma narut. Loolu moom sëñ Cheikh Mbacke doon na ko wax. Waaw.